Asalaamaaleykum waa Alphie Cuisine, nuyu naa leen, ziar naa leen. Sama gars yi, bàyyi yéen ci jàmm. Ah, nuyu naa leen, ziar naa ñëpp nag. Confinement bi waa tey de ay saucisse laa andi, ay saucisse yu fraîche sax, saucisse de poulet la. Waaw, tey moom dama dox ba marché ba wuti ko. Nga marché yi moom tëjul, da ngay def sa masque rek, takk say gants, boo demee ñu jox la gel nga diw, jënd li ngay jënd. Wutaale naa fa nag quelques légumes. Tey dañuy defar salade tiède, accompagner ko ak ay saucisses grillées. Donc bu ñu découper sunu ay légumes yépp ba pare, waaw, raxas ba mu set, découper au choix nag. Bu la neexee def say lamelle, bu la neexee def say cube. Léyaan léyaan nuyu na leen. Ñu daal di tay haricot bi, baxal pomme de terre bi ak carotte bi. Betterave bi moom ñor na ba pare. Léegi nag ñu teg poêle bi, fas yéene griller saucisse yi. Boo amee say merguez, defal recette bi. Soo amee sa saucisse de poulet yi, defal. Ferme de Gandiol bu defe naa ñoom soo leen woowee dinañ la mën a jaay saucisse de poulet yii nii, am nañ ko. Donc yii dafay baax nga changer tuuti menu yi. Donc dañ koy griller. Boo amee sa fourneau, tegal sa grillage, lakk ko. Soo ko amul, jëlal sa poêle nga def la même chose. Donc wala nga def ko ci four bi. Résultat bi, goût bi rek mooy am tuuti différence. Donc man dama koy griller ba mu mel ni dama teg sama barbecue. Waaw, tey moom dafay xaw a saf été tey tuuti. Ok, léegi nag comme li ma waxoon, dañ ko fas yéene accompagner benn salade tiède. Waaw, lépp rek ci waajal été bi, printemps bi nga xamante ni ñi ngi si, mais ba léegi mi ngi sedd. Léegi nag bu ñu amee effet grillade bi, yaa ngi gis noonu mi ngi saxaar. Waaw, léegi nag ñu daal di réserver genre saucisse yi nag. Da ngay wàññi sa gaz pour nga am cuisson uniforme boo xamante ni yëpp dafay ñor ci biir. Donc tuuti vinaigrette lay defar. Dama écraser ay tuuti laaj, def vinaigre, def moutarde, def poobar, daal di koy jaxase, def xorom, émulsionné ko ak huile d'olive, sànni ci tuuti vinaigre balsamique. Su ci amul, c'est facultatif, soxlawul, ak mayonnaise. Maa ko ci dolli parce que c'est personnel. Man dama koy bëgg su may lekk genre légume tiède bi, genre salade tiède bi, def ci tuuti mayonnaise, mu andi tuuti goût ak tuuti vinaigre balsamique wala vinaigre normal bi nga xamante ne moom la ñu am, moom laa ci njëkk def sax. Donc su ko defee ñu mélanger balsamique baa ngoog di dugg. Ok, tibbal tuuti mayonnaise def ko ci, wala sax nga defar genre mayonnaise bu léger, mayonnaise bi nga xamante ne moom la ñuy faral di defar, sauce bi ñuy faral di defar su ñuy defar salade niçoise, ça se marie très bien ak genre salade bi. Su ko defee daal di nga yëngal, su dangee mën nga def tuuti ndox pour mën ko diluer, am lu assez fluide mi ngoog. Léegi nag ñu réserver, jàll ci dressage bi, tegal say légumes: betterave, haricots verts, carotte, pomme de terre. Salade bi rek boo ko dóoree suur suur, waxuma la nag su ci saucisse yi ñëwee bokk ci. Mi ngoog, dañ comme confinement bi, gars yi dañuy xaw a jël poids, sama genre gi nga xam ne lekk rek ngay def. Donc tey dañuy régime, tey dañuy dugg régime, def tuuti cuisine diététique. Mi ngoog, dëwlin bi bëriwul, légumes yi doy na tarkalla, marinade bi saf na, nga daal di mélanger, am sa lu neex. Soo paree teg ci sa dessert. Donc mi ngoog, ñu rangale sunu ay saucisses, daal di koy yàqal ñëpp nag. Sama suiveurs yi fu ñu nekk ci monde entier rek, Alphie Cuisine yàkkal na leen, waa Suisse, waa Londres, ah, waa Allemagne, waa Italie. Su ma limee nag damay jum, te gars yi na ma Alphie dang ñoo fàtte. Waa Washington, waa Atlanta, ah, waa Tunisie, Maroc, Algérie, waa Koweït, Arabie Saoudite, waa Cameroun, Côte d'Ivoire, Bénin, ah, waa Kaolack, waa Pout, waa Ziguinchor, Tambacounda, Wakam, fu waay mën a nekk rek, yàkkal naa la recette bi. Donc on se donne rendez-vous très bientôt. Bu leen fàtte di abonné wu et puis di partager vidéo yi. On se donne rendez-vous ci commentaire yi comme ni ñu koy defee saa su nekk rek. J'aime bien di lire seen ay commentaires, di andi si seen, di déglu seen ay appréciation ak seen ay suggestions tamit, ak critiques yi du ci mën a ñàkk. On se donne rendez-vous très bientôt.